Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, mooy di jëfe sunu kem kàttan ndigali sunu boroom yi te wan gannaaw ba faw ay tereem. Tey baal xel bis boo xam ne bu agsee jur nit wala ñu jural la ko, am na njariñ naam, waaye kenn du fa may kenn dara. Kenn ku ci nekk da ngay toppante kan koy toppanteel ba mu jeex tàkk. Léeg-léeg sax nit ñëw ne kii mooy sama baay, mu ne ko déedéet. Loolu alquran la: yawma yafiru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Mu ne ci alquran nag, li Yàlla digg te gisagu leen ko moo gën a wóor fuuf lim leen dig ngeen teg ci seen bët. Ndax lim leen dig ngeen teg ci seen bët daf leen ko wan fa seenu dégg di toll, fa seenu gis mën a yam, waaye la fa moom moo ëpp fuuf. Rek buñ topp àdduna ak li ci biiram ba mu dox suñu digganteeg topp suñu borom. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci topp lu torne tarfata ayin, xef ak xippi, alxaru te mooy seytaane. Di fàttali suñu bopp ne saa bu nu waree génn ci jaamu Yàlla gu mag googu di koor, geneen jaamu Yàlla day fëggaat suñu bunt, muy aj Makka. Xaj nag li muy tekk mooy jublu Makka ci sa sago, bu sàttee dajee fas yéene jëfe ndigali suñu borom yooyu mu fay digle. Ñi seenam xel nekk ci dem, Yàlla na leen Yàlla yóbbu te delloo si leen. Mu mel na nag bi ko suñu borom bi santaane, daf ne Yàlla sañ naa sant nit ñi. Bi mu leen moomee ba noppi daf leen a sañ a sant bu weeru koor jeexee ñu tàmbalee waajal aj ci ku ko man wenn yoon ci ak dundam. Man nga nag bari na lim, waaye la ci gën a yomba jàpp, koo xam ne mën naa am paas bu ko yóbbu delloosi ko. Te bu dee réew mii li ci ëpp fafal naaw la ñuy dugg. Kon ku mën a am paasu fafal naaw dem ak dikk ak yam yi àndal, am wérug yaram, ña koy seet seet ko ba ne ko mën ngaa dem, bala yóbbu kenn na dem ba noppi. Ndax par kenn la ko Yàlla gàll, ku ko man la Yàlla gàll. Niwuñ na yóbbu ndeyam ak baayam ba noppi door a dem. Am na ñoo xam ne bu ñu waajee dañ naa leen gone du dem màkk. Xanaa kon gone du lekk du naan? Tontu la axa kay. Xanaa kon gone du sëñ te jàpp dem ca jàkka ja julli génnaat? Axa kay. Xanaa kon gone sëñ te woo? Waaye réew mi gaafal nañ ko ba nga xam ne day yóbbu ndeyam ak baayam. Am na si ñoo xam ne sax mënuñoo dem, du seenug wér, du seenam xel daanaka mu sotti. Am na ñoo xam ne dañ fay tumaranke ji dong, waaye am na si ñooy ñoo ko bëggee noona. Bokk na ci li nit ñi ñaanalante naan la Yàlla na diw màgg ba yóbbu la màkk, waaye dañoo war a ñaan ne Yàlla na diw dem màkk ba am lu mu demee màkk ba mën na yóbbu màkk. Xaj Makka moomu nag benn la ci ponk lislaam yu mag yi di juróom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko jëf yi ci gën, mu ne ba ca gën bala moo tàmbalee jëf mooy mu gëm Yàlla, gëm na yonent bi ndawama te du waxe bakkanam, lu mu wax moo ko wax. Ñu ne ko ah, ndax loolu am na ba ca topp bu ko ñaareel? Mu ne ah kay, mooy al jihaadu fi sabilillah, mooy daan sa bakkan ba nangoo jaamu Yàlla, tënku ci ponk yépp, te boo koy def mu neex ci say cër, sab xol nangu ko. Ñu ne ko xanaa foofu la yam moom? Mu ne ah kay, aj goo xam ne ka koy aji da koo waajal nam ko war a waajal, def ko ko nañ ko sante.
Lañ ko cay fay amul moroom, ndax ci aj dong la am. Ci la doon waxe ne li aj di baax baax, ku ko defee nag bu mu fa jógee mukk te umra wul, ndax aj umra waale wala umra soog a aj, ni ma ko toftalee, am na aj yoo xam ne da ngay jiital aj teg ca umra, am umra, am aj yoo xam ne da ngay umra ba noppi teg ca aj. Ku dem ci waroom xam-xam yam dëkkal danañ ko laaj bu naree dem ran yii ma wax lu leen wuutale: mutamatti, tamattu ak ifraat. Am na bu ñuy wax xiraan. Bi ma mujj a wax muy umra aj mooy tamattu, bi ci topp mooy ifraat, aj ba jeexal doora umra. Seen diggante am na ku ñuy wax xiraan, mooy yéene aj ak umra ñoom ñaar ñëpp. Nee na ñaar yooyu ku ko def ci menn at, aji umra wala nga umra aj ci menn at mi, taqale leen ñoom ñaar, def tamattu wala nga def ifraat wala nga def xiraan, defandoo aj ak umra ñoom ñaar ñëpp. Nee na nim mel ci bàkkaar ak tàggale nitu ak ñàkk, mi ngi mel ne uppukaay yooyu nekk ci yenn barabu liggéeykaay yi nga xam ne day jël weñ gu ñuul soyaxal ko, def ko am ndox, lu ca boroom bëgg a def def ko. Kon ni muy tàggalee wurus ak xaalis ak weñ gu ñuul, noonu la aj ak umra di tàggalee nit ki ak ay bakkaar ak ñàkk. Te bu dul woon ndigalul suñu boroom li itam, ñaar yooyu lu koy tax a am jar na ko. Nee na it ku sart yi daje ci moom mu dem aji, defe ko ko nañu ko ko sante, ak payam mooy ëllëg day bokk ci ñay dem aljanna. Waaye nee na cib sart, bu mu fa def menn mbóosóor, bu mu fa wanewu ji, bu mu fa yóbbu coow lu jeex di mbumbaay, bu mu fa demit di lëjal nit ñi, di wër di nuyoo ji di ko yeewi. Waaye bu mu def it fu mu toll mi ngi sinap, ndax ku fa dem fas yéene tënku ci nañ ko santaanee du tal dara, du tal dara. Su nekkul di naafila ca néegam, saa bu demee ca Kaaba ga ma ngay tawaaf. Kon nee na ku aji defu ca mel ni mboosóor, bu dellu si waatee, bu aj ga jeexee, day mel ne na ko ndeyam jure woon ci ay bakkaar, set wicc. Waaye rek bu mu ñëwaat it taqal ko, woote xumb xumb boo xam ne ñëpp dañ fay daje, ña war a jaxasoo di jaxasoo, ña warut a jaxasoo di jaxasoo. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na gëléem la wax, ba ñu daa war gëléem di aji Makka, nee na jéego bu gëléem gi jéggi te ka ko war la ko tax a jóg mooy aji Makka, ba ba muy àgg, ba ba muy wàññi ko waat, moom itam saa bu yëkkatee loxoom di soññ gëléem gi bëgg mu gën a waaxu, wala mu wàcc xëcc ko ngir mu yës, wala mu taxaw tiim ko yàgg gësam ko bëgg mu jóg, lenn lu ci nekk suñu boroom bàyyiwu ko noonu mu dem rek, benn bu ci ne daf ko ci bindal xasana. Xasana nag bu dee ay wax mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ak jàng alxuraan ak yi mel ni ñoom. Bu dee ay jëf nag mooy tënk lii may def, xam naa fi ma ko teg, yàlla ko digal ma ngi koy def. Benn bu fekkee ku jàmbaare la, mu seet yem rëcc ya ko rëcc te yëgu ko, yàlla di ko ko faral benn par benn, wala boog mu di ko ci yëkkatil ay daraja yoo xam ne ëllëg lay xam ne ndekete yoo lam doon def lii la ci am. Bokk yi, loolu yomb naa xam ci misaalum jamono. Téléphone yi ñu yore, ku dul faral di seet ñaataa ko dese, buy dem du ko yëg, day dem ba yàgg rek ñu ne ko mënatut a dem. Waaye léeg-léeg it nit yónnee ko loo xam ne dana toog lu yàgg du yëg ne yónnee nañ ko ko, te lañ ko yónnee nu mu mën a toll du feeñ ci diisaa yëpp téléphone bi mu yore. Yàlla mën na raw lool. Nee na ñiy aj ak ñiy umra si nag, kenn ku ci nekk na jàpp ne gan ak suñu borom la, te gane nag La neex boroom kër. Nee na ku fa jaamu Yàlla tax a ñëw, saa bu ne Yàlla rek mu ne ko mu ngi nii, jege ko lool, saa bu ñaanee mu may ko, bu laajee mu jox ko. Nee na nit du fa wax allahu akbar mukk te fekk am na ko dend ak moom ne ko aljanna nga jëm, wala mu ne laa ilaha illallah te kenn du dend ak moom benn mu bañ koo dégg sax, waaye dana am ko tolloo moom ne ko yow aljanna nga jëm ci aj gi nga ñëw ak laa ilaha illallah ak allahu akbar yi nga fi wax si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla nee na, yonent bi ne Yàlla nee na, képp koo jaam, bépp jaam boo xam ne Yàlla nee na da koo may wérug yaram, jox ko wërsëg, mu toog 5 at yoo xam ne yëgul lu koy metti te ajiwut wala umra jiw, Yàlla nee na kooku alalam amalu ko njariñ ak wéram amalu ko njariñ. Lu mu néew néew daal bu ajee Makka wenn yoon, saa bu at ñëwaatee bu ko mënee dana umra ji, bu fekkee ak jotam may na ko ko ak jotam nag. Waaye aji Makka moom tënkuñ ko ci jotu nit ki, saa bu man-man ba amee rek da ko war. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan su ma ko naree defi dem jox ko diw muy sama aj, déedéet, yàgg diw ca yam kepp, nam la waree la nam waree diw na la la waree. Kon boog ku ko mën na gaaw bala ma weesu, ndax at mu jot wenn yoon lay ñëw te daa am jamono. Ku amug wér am man-man bi bu mu néeg néegal naan na néeg ba déwén wala na yóbbu kii na yóbbu kaa, yóbbu gi baax na lool, waaye balaa kenn yóbbu na dem ba noppi. Ndax li gën a wóor ci koy jaay laax bala moo yanu mu naan ba nekk yéeg door a yanu, dana ko musal ci xàq. Xàq mooy di jaay kenn di ko seetal ba xam saf na li war a safam déet te digalu la ko. Kon boog balaa kenn yóbbuwaate na dem ba noppi. Du loo xam ne nag dañ laa la da ngay yóbbu nangami nit am nangam, déedéet. Aj Makka kenn du ci aj dara, xanaa koo xam ne boog munta dem, sart yi daje na ci moom te munta dem ba faatu, diw aji woon ba noppi dem ne naa ko ajali, wala mbokkam ne ko demal ajali ko, te kanaa ko ajali ko it fekk moom aj na ba noppi. Waaye du lu ñuy wute leen lu dul Yàlla rek. Kon boog tukki bu sori la, du tukki seetaani dara, du tukki dañuy kumpa, du tukkib wanewu, du tëkkub tukkib mooy wanewu rek, mooy tiitaru rek, waaye tukkib jaamu Yàlla la. Sori na sori goo xam ne kum tax a jóg na gaaw def nañ ko ko sante, xamut ba xam dana ñëw ak déwétam da di ko fi fekk, wala buy ñëw ak déwén dana ko fekk mu ne ci wér, wala dana fekk man bii mu man ko. Seydina Omar ibn Xattaab nag ak ñi mel ne ñoom wax nañ ci yu méttee métti yoo xam ne benn bu ci nekk jar na ko ko man mu gaaw defi ko. Ndax ñoom jamono ba ñuy wax lii xew ci jamono xamuñu ko woon, di wax di ragal nit gannaawam, di wax di leble ci say wax, wala di wax di fay bor. Seydina Omar nee na ak a neexoon mu mën a ràññee ñi mën a aji Makka ak fu ñu mën a nekk, sart yi daje ci ñoom te aji wuñ, su ko xamoon daf leen teg galak. Galak nag ku ne xam na di su ko laajub jullit ci dëkkub jullit, kon am na leneen lu mu leen joxañe. Seydina Ali ibn Abi Talib moom nee na ku mën a aji Makka sart yi daje ci moom, ab jullit la, mu kàllaf la, wér na, am na lu ko yóbbu delloosi ko, am na lu mu fa dunde, mu ne miig na pat lànk. Nee na moom day xalaat na su faatoo ndax danañ ko yóbbu fi ñuy denc jullit yam det. Kon boog des na as waajtaay, képp koo xam ne mën na ko, bu fekkee dese naa leer ci moom na dem ca waroom xam-xam yi mu dëkkal ne leen luy sart dem mag. Te réew mi sàggan nañ ci lool, bari na réew yoo xam ne yi ñu nar a dem Makka déwén ren ji lañ ko jàngal. Mboolem warab ya ñuy war a dem ci Makka yëpp ak la ñu fay def, dañ leen defal lu koy misaal, ay warab yu koy misaal yoo xam ne dañ naan la sooy dugg Makka boo demee ba ca Kaaba ga nii ngay féete Kaaba gi sa loxo nangam ndeyjoor, Loxob càmmooñ la lay fare, nga di ko wër mu fare la càmmooñ. Benn nga tàmbalee fii daal di cay misaal lu mel na foofu, nga xam ne boo ne surtout Makka dara du la ci jaaxal. Ñu wan la jamaraat yi, jamra yi, bii moo tudd nangam, bii moo tudd nangam. Yéen ñi di jógee Muna fii, bii nga jëkk jot mooy nangam, bi nga bi ci topp nangam, ba ci topp nangam. Am nañu dem ba àgg xamuñ ca dara, ndax ña leen di yóbbu tane wuñ leen ca. Réew moo ne cëpp mënoo jàng benn tableau ca lañ cey bind, waroo yóbbu kenn. Dañoo war dogal ñi yóbbuwaate kenn ku nekk ñu di ko nattu ba mu dégg boog lu mu néew néew làkk yañ fay làkk, benn mën a laajte ana barab sàngam fii fi mu doon. Waaye lii am moo ciy am, ku jëm foo xam ne xamu ko, ku mu fa yóbbu it day réer réeraale la. Léeg-léeg ab guide ànd ak ñi muy guide ñépp di laajte, kooku tanewu leen. Ñu bañ koy def ci kii moo ko neex wala kii lii ne demee kii na dem, ñuy tànn ñu ko man xam ko te sawar ca te nangu koo def. Naam, ñëpp xamandoo ko du yomb, waaye ñay teg ci seen kanam di leen wan moom waruñu umpale dara ca foofee. Kon boog jaamu Yàlla gu mag a ngi noonu, goo xam ne nii ñu julli waree, woor waree noonu, asaka waree noonu, noonu la toll ci jullit ñi. Ku bañ a julli nag xamee sab àtteem, mokk bañ a woor. Waaye dañ ne ci fuq ñiy jàngale, ñi ko jàngale ci fiq, dañ naan wa man taraka al xajja fallahu xasbu. Ku lànk bañ a aji nag nañ ko bàyyi ak Yàlla. Ndaw lu rëy te woyof day mel ne moom seen jaan wàcc na, nañ ko bàyyi ak Yàlla moom mu ne kon bàyyi ngeen maag sama xarit. Waaye bu defoon Yàlla xarit, fu Yàlla santaan dafay jëm. Kon nañ ko bàyyi Yàlla moom baat bu dis la ci ku xam tuuti ci kàttanu suñu borom ak coobareem. Yàlla noonu Yàlla yombalal dem nga, te ñii dem ñëpp it Yàlla nañ dellu fa ñu jóge woon ci jàmm. Ñi nga xam ne mënaguñ ko ren it, Yàlla na leen ko Yàlla mën loo déwén. Ñii demit ñu fexe ba buñ demee ba dikk feesal dell seeni nattukaay. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.
Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. Ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk, dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. Jërë ngeen jëf.